Ilaha illallah, jàmm borom daaru. Cheikh Moussa, la ilaha illallah, la ilaha illallah, jàmm borom daaru. Cheikh Moussa, la ilaha illallah.
Ziare bu baax a baax. Tey waa Ndiamé TV ñoo la seet si, laaj la si bis bi, maanaam yow noo ko dundee ak réellement ban kontaan nga si am?
Waaw, asalaamaaleykum. Ñu ngi siyaar kullukum. Wax dëgg Yàlla, di siyaar képp kuy mbokk taalibe, di siyaar képp kuy taalibe Cheikh Moussa Cissé. Wax dëgg Yàlla, ndax lii dafa rafet, ñu wuyu dafa am solo te dafa neex. Waaw, di siyaaraat kullukum, di bégee kullukum. Waaw, cheikh yi fi wàcc yëpp, wax dëgg Yàlla, gis nañ leen, bégee nañ, kontaan nañ. Amuñu sax, xamuñu sax lan la ñuy wax. Wax dëgg Yàlla, xamuñu sax lan la ñuy wax. Waaw, bégee nañ kullukum, di ñaanal cheikh yi fi wàcc yëpp. Wax dëgg Yàlla, Yàlla yokk seen makkaama, Yàlla yokk seen i leer. Wax dëgg Yàlla, bàyyi leen seen taalibe. Wax dëgg Yàlla, saxal leen ci baat bi ñoom seen taalibe, bañ xam lan mooy njëriñu sëriñ ak njëriñu taalibe. Ba tey jii ñu dem ba am makkaama sëriñ nag, ñoom taalibe yi. Loolu nag liggéey moo koy maye, jaamu Yàlla moo koy maye, nix ma moo koy maye, gëm li la jox moo koy maye, gis nangu xam Yàlla, dund ko, jëfee ko moo koy maye.
Yaay, beneen question mu lay posé, maanaam dañ gis ne jamono bi ñu toll nii, maanaam naxaatee bëri na. Léegi yow nga jóg nga ne da ngay dund lan xaalu Baay Faal. Léegi ñu xool sa morom yu ba jigéen ñu bëri, am na ñoo xam ñi ngi dund, ñi ngi mbubu Baay Faal. Léegi Baay Faal googu laa bëgg maanaam nga leeral ko sa morom jigéen ñi lay seetaan, wax leen ne est-ce que Baay Faal gi maanaam mbubb la, wala est-ce que Baay Faal boobu maanaam xam-xam boo xam ne maanaam nit ki daf ko war a am?
Waaw, foofu lu ma fi woone rek, lu ma ci bëgg a wax bëri bëri na, bëriwul ne Baye Fall du engouement, Baye Fall du riir, du ut buzz, du mbubu. Baye Fall dund la, Baye Fall xol la. Baye Fall li nga xamante ne da nga ko yëg, su fekkente ne da nga yëg dëgg-dëgg Cheikh Ibra si xol, si xel, si nangu, si jëfee, ngay soog a nekk Baye Fall. Waaw, ndax mun nga tey soo yore Baye Fall te fekk ne wax dëgg Yàlla jote woo fa. Mun nga bañ soo yore Baye Fall yi tamit te fekk ne Baye Fall nga. Baye Fall moom dund la, si xol la. Kon luy dëgg-dëgg Baye Fall dañ koy def si yow, nga nangu ko nag, dund ko, jëfee ko, mu feeñ. Waaw, kon buñ ko jëlee ay engouement, buñ ko jëlee ay neex na ma rek, gis naa soxna si sol Baye Fall, wala gis naa soxna see solee lii, gis nga mu neex ma, non, na nga ko def te fekk na dafa nekk si yow. Ñu koy fësal su Cheikh Moussa suñu wootee ñuy nuur. Cheikh Moussa day nuural képp ki nga xamante ne rek Cheikh nga. Cheikh Moussa da lay nuural, ndax ñeme borom daar moo fi nekk. Cheikh Moussa Touré dëgg la moo fi nekk, sang Cissé, Aliou Cissé dëgg la, Cheikh Doum, sang Guèye, ñoom ñëpp macha Allah, ba sang Ndiour, ñoom ñëpp dëgg la ay sang lañ. Mais tey ji ñoom si Cheikh Moussa Touré lañ nekkee, ay Cheikh Moussa Cissé lañ nekkee ay Cheikh. Kon Cheikh Moussa Cissé moo fi nekk, ñu koy dund di xam ne Cheikh Moussa rek la. Waaw, di ko jëmmal, di ko fësal, di ko dund, di ko jëfee, di ko wane. Waaw, maa ngi tudd Soxna Kiné Ba Ndoye, madame Ndoye.
Madame Ndoye, ñu ngi lay bëggee di la ziare, di kontaan si yow bu baax a baax a baax. Waaw, di dalal tamit suñu yaay boobu bi, suñu mbokk Cheikh Moussa. Maanaam yow loo fi jëlee ak dëgg-dëgg Cheikh Moussa fan la jëlee ak dëgg-dëgg fan la indi?
Waaw, Moussa moom fi ma jëlee, wax dëgg Yàlla, si dëngate la ma fekkoon, indi ma ci njub ak dëgg. Si njub ak dëgg la ma indi, ndax laa ilaaha illallaah mooy dëgg. Nekkoon naa fi nekk ku xeebu, nekkoon naa nekk ku réer, nekkoon naa nekk ku dof, nekkoon naa nekk ku wayadi. Waaye ma suñu borom wommatee namee maa dugal si sangis boromam yi nga xamante ne Yàlla moo koy defal jaam, mais kenn du ko defal kenn. Loolu noonu nameelu Yàlla suñu borom la. Moo ma Yàlla moom, Yàlla moo ma wommat ba ci boppam, xamal ma boppam, may jaamu boppam, di jaamu Yàlla ba tey ba fii ma toll nii. Waaw.
Léegi ñi pour xam Yàlla gi, maanaam ñëpp ñi ngi woote, ñi naan xam Yàlla, ñi naan gis Yàlla. Léegi jël xam-xam bi, maanaam laxas ko si bi téere bi, ne té dëgg-dëgg téere bi moom moo nekk, moom moo nekk xam-xam bi. Kon loolu maanaam yow naka nga mën a leeral loolu? Ndax xam Yàlla si téere bi lañ ko mën a defalee, wala naka neneen lañ ko mën a amee?
Non, gis Yàlla moom ku baax amul ci téere. Jaam moo koy xamal jaam, ndax si dënn góor Yàlla yi la nekk. Loolu téere mënu koo jàngale, jàngal téere yi bay bëgg a dee, mais gis Yàlla moom jaam nit rek moo la ko mën a xamal. Waaw, boo demee ba waaw, mais bind nañ si Allah, mais ñoom xamuñu jëmm ji moo tax, parce que foofu dañoo jàng. Jàng ak xam du benn, jàng ak xam du benn. Il faut nga xam ku la xamal. Ki la xamal Allah boobu noonu, kooku da koo jàng xamal la ko. Mais soo bëggee xam dëgg dëgg jëmmi Allah boobu noonu, da ngay xam ku xam jëmmi Allah boobu mu yeggal la ci. Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daar, loolu lañ defal, daf ñoo yeggale ci jëmmi Allah boobu, ñu koy jaamu te Yàlla rek tax, ci la ñu yeggale moom.
Léegi ñi bëri ñu ngi naan maanaam gis Yàlla gi, ñi naan kër Cheikh Moussa dañuy woote naan ñoom dañoo gis Yàlla, te gis Yàlla gi ñoom ñu ne kenn mënul gis Yàlla. Yow loolu ban leeral nga si mën joxe?
Waa dëgg la, ñoom seen xam-xam la ñu wax, parce que kenn ku nekk sa tolluwaay. Gis Yàlla fang daj moom moo am, ndax amul lu waay di gis suba ba ngoon te gisul Yàlla. Di leen bëggee, di leen jox seen wàccuwaay, di sant wér a wér, di wax ni yéen waa Ndiamé TV ñu ngi leen di sant bu baax, parce que tamit lii yombul daal.